Nationale ñu jox ko loi d'habilitation, mooy ci fast track boobu amul xalaat. Procédure de contrôle yëpp ci ministère yi ñu dindi ko. Ndekete yoo gars yi abusé wu nañ si loolu di def ay détournement ak scandale. Mais est-ce que loolu en réalité, nañu waxante dëgg, kii ça, loolu dañu war a bàyyi rek mu jàll?
Jamais.
Loolu est-ce que dañu war a bàyyi mu jàll?
Ñu ko bàyyi mu jàll.
Jamais, au plus grand jamais. Maintenant nag, ces nouvelles autorités là doivent aller jusqu'au bout du bout de cette logique là buñ ci sax am demi mesure.
D'accord.
Parce que sénégalais yi ñoo ci ànd ak ñoom. Mais beneen bi rek jibi 30 secondes. La ma bëgg nag ca le président de la République ci doxalinam aussi, bu ñu tombé ci piège u la fi amoon.
Mooy lan?
Sonko certes barricade nañ ko ci loo xam Sénégal yëpp décrier nañ ko, injustice rek la ci dund, sans notification, sans rien du tout. Maintenant ñi nga xamante ni nag tey tere nañ leen pour ñu génn, yoon la ci ñoom tam, warloo na ci ñoom ñu notifier leen ko, ñu xamal leen ko, parce que loolu la, noonu la yoon di doxee te noonu la ko yoon encadré. Parce que loolu bu amul rek, maintenant le Sénégalais lambda na mu ko di interpréter ak ni mu ko di gisee du doon loo xamante ni dina am perception bu boobaa.
Perception bi.
Voilà, kon nañ leen ko di notifier ñoom ñëpp, mais daal que justice soit faite. Képp koo xam tudd nañ ci détournement, na nga goxe alal ji, parce que alalu sénégalais yi la en réalité.
Alors alalu sénégalais yi la en réalité. Jëwriñ Ndiassé, mooy autorité yu bees yi ni ñu affirmer volonté wu soobu ci reddition des comptes, ndax stratégie la buy apaiser l'opinion publique comme ni ko kii waxee ma employé ko, wala volonté politique tout simplement la?
Bon, li lenn moom xam naa ko.
Lan nga xam?
Muñ ko ni état wala président boo ñëwee, ñett yi lañ lay jox. Muy dinañ la jox, dinañ la dénk alalu askan wi. Ba pare wëlbati ko la jox la, ba pare wëlbati ko la jox la jaasi. Ba pare wëlbatiku jox la al jox la yat.
Wax nga yu am solo. Jëwriñ, li ma neex ci moom, moom day kii quoi, xaw ma day codé. Moom ay wax, waaw, moom day codé quoi.
Waaw, parce que alalu dëkk bi, bu ñu la ko joxee pour nga sàmm ci, pour nga sàmm alalu dëkk bi ba pare dimbali ci askan wi, looloo tax ñu dénk la alalu dëkk bi.
Waaw.
Yat wi mooy justice. Ku wàcc yoon ñu teg ko ci yoon, te ku jël alalu dëkk bi wàcc nga yoon. Kon justice da ko war a tegaat ci yoon. Jaasi pour nga sécuriser waa dëkk bi la, pour dëkk bi am sécurité. Mais nag ñun dafa am lu ñu daloon loo xamante ni ñun ñoo ko tegoon suñu bopp.
Lan la?
Xam nga boo falee sàcc ba pare mu bëgg jàpp ay sàcc, du sotti.
Ñu faloon ay sàcc.
Macky Sall.
Amande waxuma ko.
Macky Sall bi taxaw ne dañ ko mayoon 8 milliards. Ablaye Wade ma ko may, Ablaye Wade jënd ne day fen. Da ko sàcc.
Wade tamit kenn du moom moom it.
Ah, daa wax dëgg di.
Maamu Saa wala jooju kenn du moom.
Ah, nit taxaw ne la yaa ma may.
Waaw.
Ah, te day fen, doona ko day fen.
Saa jooju daal kenn du moom moom it.
Mu ne day fen. 2014.
Cey góor gi.
Est-ce que comprendre que
Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin. Comprendre nga, léegi ñun dañoo waroon am conscience. Moo tax ba mu ñëwee naan gestion sobre et vertueuse, dañoo waroon xam ne day fen. Wax ji jeex. Comprendre nga, bañ nañ ko sax. Et puis li gën a grave la, Macky Sall kenn day sàcc dara, ñu koy seet, mu dem feeñee ji kër Macky Sall, fa lañ koy jàpp.
Waaw, waa ji Ngom.
Waaw.
Est-ce que Macky mas naa tëj kenn ku bokk ci moom?
Waaw.
Loolu mooy erreur fatale.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Te 12 ans yi doone ma amul ko, te ñi jubati ñëpp ci moom lañ nekk.
Omar Anne bi yow ak Cour des comptes demuñu mu dàqale.
Moustapha Diop sa, Moustapha Diop ministre def naa bi muy yor finance xaw ma la.
Oui.
Saagaw na Cour des comptes ay magistrat. Ki nga doon wax léegi daf may plainte, Mansour Faye.
Mansour Faye.
Biñ ko nee fii nangam ak nangam, OFNAC bi lu mu leen wax? Cour des comptes du moins. Dafa def ni kuréelu daf leen sax attribuer couleur Pastef.
Mais na nga koy poser question sax.
Minimiser leen. Ñoo dëggal li ngay wax.
Xam nga li gën a man pour man Pastef, le président Diomaye Ousmane, jub jubal jubbanti bi ñu wax nii, ah, mooy projet bu gën a difficile boo xamante ni pour ñu réaliser ko.
Dégg naa de.
Parce que Sénégal xel yi ñoo corrompu. Nit ñi ni ñuy xalaatee, c'est déjà corrompu quoi. Léegi nag naka ngay def ba formaté waat xel yi ba ñuy jub di jubal di jubbanti? Kooku xajul sax ci benn mandat, xajul sax ci ñaari mandat. Lenn daal nga mën a def, Léegi olof naan buur boo xale xamul yàlla may xam na.
Yar.
Xam na yat. Fi mu toll nii ñi jot a jël te rëccuñu, nañ leen jël ñu ñëw fay.
Loolu day tax ñi nga yor sax duñ ñemee jël.
Yaa ngi dégg wax ji? Ñi nga xamante ni nag ba pare dóor leen dóor yi métti, ba pare teg yat wi ñëpp gis ko, ba ñi nga xamante ni seen xel mi ngi woon ci jël te jëlaguñ, ñu réglé waat seen xel.
Loolu de dëgg la.
Loolu mooy liggéey bi. Di nga état yi gën a développé ci àdduna bi, seen principal problème mooy lutte contre la corruption.
Lu yéeme.
Yaa ngi dégg wax ji? Évasion fiscale, lutte contre la corruption. Te nag dinaa la xamal benn affaire: science lu muy gën a développé, xeetu sàcc di gën a développé. Waaw, science lu muy gën a développé, xeetu sàcc di gën a développé. Waaw, mais nag mënuloo am Sénégal li fi nekk dafa paradoxe. Sénégal dafa am déséquilibre bu doy waar.
Social, déséquilibre social.
Yaa ngi dégg waa ji? Le Sénégal ji bi, l'administration en global mooy sàcc alalu Sénégal, l'administration en global. Parce que Parce que l'administration sénégalaise coûte trop cher.
Techniquement.
Ay Sénégal ngay gis ministre buy dawal oto 80 millions, 100 millions, loo xamante ni boo demee Europe doo gis ministre bu ko dawal. Oto boo xamante ni bu xëyee boo ci deful 100 000 wala 50 000 du jóg. Mais ci dëkk boo xamante ni yow.
Mooy comme oto saa wolof bi rek.
Comme noonu.
Ñu gaare si biti.
Saa de ba mu gaare fee ma fekk ci
Xam nga Tu vois?
Gis nga ko, ah yow.
Saa dama ne ko affaire temps yi muy dox de.
Ah. C'est man saa moom dañ ko war a
Yow naka nga
audité de.
Jomaay nañu dégg. Saa mii ku ñu war a auditer.
Dañ la war a audité de. Boo jógee di mbubboo naan sama yii fii lañ ko.
Waaw, di deedeelu.
Waaw, di deedeel.
Waaw.
Yow ak Pape Moussa dinaa ñëw ci yéen.
Saa wolof de moom yoratut oto sax.
Sunu président yi, sunu ministres yi, sunu président yi, sunu ministres yi, sunu députés yi, sunu directeur de société yi.
Moto la yor.
Mais confort bi ñu leen jox par rapport ak Sénégal et ndóol bi fi nekk, c'est trop.
C'est pas équilibré.
Amul équilibre, c'est très déséquilibré quand même. Sénégal, le Sénégalais lambda mooy le secteur informel nga xam ñoo ëpp ci Sénégal, amuñu retraite, amuñu sécurité sanitaire, amuñu sécurité sociale. Léegi ku bokkul ci administration bi, yow bokkoo ci programme administration bi. Sénégal mooy loolu. Sénégal fii, xam nga lan mooy fa am? Man tailleur laa, ma amee njaboot, damay jéem a yar sama njaboot ñu nekk tailleur pour bu ma màggetee ñu remplacer ma ci atelier bi. Waaw, aw ma retraite, aw ma sécurité sociale, aw ma sécurité sanitaire, on m'a pas organisé, dañ ma abandonné, may xëy di góorgóorlu rek. Te loolu moo waral li ngay wax naan da ngay gis tey ji koo xamante ni il n'est pas en norme, mais nekk milliardaire, ëpp xaalis ki nga xamante ni mi ngi ci état bi, te xaalisam état bi du ci profité.
Du ci profité.
Parce que tey ji, xam nga, tey mën naa la jox benn slogan wu murit yi. Murit yi ba ñuy jëlee seen slogan boobu, maanaam ba leen administration coloniale bi di xeex. Jamonoy Sëñ Touba. Comprendre nga?
Yaa ngi dégg.
Sëñ Touba di leen discriminer, duñ liggéey ci état. Sëñ Touba lu mu leen waxoon? Gàtt wërsëg weesuwul xam ñaata ngay am par weer. Tey jii ñan moo tax déséquilibre bi, équilibre bi xaw a am tuuti? Mais avant murid yi di ñëw ci marché commerce bi, mais libanais yi ñoo ko yoroon ak marocains yi. Dëkk bi tubaab yi, libanais yi, marocains yi, ñoom ñoo ko yoroon.
Sama genn góor neen ma pont.
Waaw.
Boo ko mosaan a yor di ko jaay, da nga koy nëbbu comme ni ngay jaayee, ni di jaayee yàmba. Boo séenee kuy wër ci marché, nga ñëw ne ko am naa lu mel ni pont laa la pont.
Xam nga.
Lenn rek lañ leen permettre woon mooy récupération, maanaam ku yor këram ay bagage ba sànni ko, nga koy jaayaat.
Mais xam nga jëwriñ, li nga wax ni dama ci rebondir.
D'accord, rebondir à part ça.
C'est-à-dire dafa am benn absence de communication boo am entre l'administration sénégalaise ak les populations.
Population.
Gis nga wàllum cotisation yi ngay wax nii ak IPRES. Pourtant nit mën na bañ a nu mu tudd formel, mais mu def ko parce que loolu c'est volontaire.
Très bien.
Mais est-ce que communication bi jàll na ba ñoom ñu xam ko?
Xam nga lan la Est-ce que xam nga naka man ba ma yegsee Italie, maa ngi ñëw, ba may ñëw dama indaale samay tissu, samay affaire, dama ñëw rek bëgg liggéey, ñu ne ma non, da ngay ubbi société. Ma dem ñu ubbil ma, jox ma codice fiscal, code fiscal. May mën a fay, di mën a fayee ko à travers carte boobu.
Waaw.
Xam nga loolu état bi déjà day am accès ci yow ci li ngay gagné. Ba pare wëlbati ko nga mën a am compte bancaire postal.
Waaw, ñoom nag seen système dañ koy dañuy bancariser lépp.
Compte bancaire, même bu fekkee yow amuloo embauchement, mais sa compte bancaire postal dina la permettre yow li ngay gagné par jour Nga xam ñaata nga ciy épargner, ñaata nga ciy économiser, mooy li ngay verser par jour banque ba. Loolu dina leen permettre yow bu fekkee ne 1000 francs ngay am, ngay verser par jour ci sa compte, ñoom dinañ la permettre ñu xam ne yow di nga économiser 30 000 par mois. 30 000, ñoom à base de 30 000 yooyu, boo soxlaa xaalis wala leb poste bi, poste bi mën na la lebal xaalis, ngay fay 10 000 par mois. Comme yooyu di nga économiser 30 000 par mois. Bu ko defee nga relancer sa activité.
Waaw, parce que dette moom, nit mënul dund sans dette quoi. C'est-à-dire dafa am benn adage buy wax en finance: on vit avec son argent, mais on investit avec l'argent des autres.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
C'est-à-dire dette, par exemple tey jii man may liggéey fenn, am salaire u 500 000, ma bëgg a jënd benn kër, ma leb banque jënd ko, moo gën foofu que ma dajale.
Xaalis, sama xaalis dem jënd.
Parce que bu ma ko dajalee, mun naa ko dajale fii ak 10 ans, ma ñëw, kër gën a cher.
Xam yaa ngi dégg wax.
Comprendre moo tax gars yi di wax loolu en économie.
Kon bor opportunité la, da ngay gis Opportunité pour def ko ci.
Bu baax. Bu baax.
Yow waroo liggéey sax ci sa xaalis, yow sa xaalis.